Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab. Ñu toll ci xasida bi nga xam ne mooy xasida juróomeel gi, ñu di ko wax Laamiyatu Ibni Ward. Dañ ko tudd itam Nasihatul Ixwaan Murshidul Anaam, ndax rek ay laabiri yu am solo yu mu làmboo. Suñ ne laamiya nag mooy xasida goo xam ne abyaat yi dafay daanoo ci laam. Xasida gu am solo la moom itam ci di la wax rek moytu àdduna. Mu tàmbali di wax naan: i'tazil dikra al agaani wal ghazal, wa qul lil fadla wa janib man hazal, wa daci dikra li ayaami siba, fa lil ayaami siba, fa li ayaami siba najmun afal. Wax na dëgg. Nee na i'tazil, berul, berul zikral agaani, ci fàttali ko ay jongama, ay jigéen, wal xazal, ak di def xazal, di beeñ ak jigéen ak yu mel noonu. Nee na berul te mooy rek soril, mooy soril daal jekk di fàttali ko rek ay jigéen yu rafet, di wax seen taar wala ngay fow ak ñoom, yooyu ëpp naa def. Nee na bàyyil yooyu. Waxul ta nga wax rek alfadla, lay ngëneel, mooy ta nga wax la baax. Wa jaanib, ta nga sori man képp koo xam ne xësala, dogant na, képp koo xam ne moom caaxaankat la, nee na nga sori ko. Wa da'i, na nga bàyyi ad dikra, fàttaliku, li ayaami siba, ñeel bisi ndaw ga, li naan temps booy yooyu, bu génnal ci yooyu, bul lekk di fàttaliku naan bi ma nekkee xalel. Waaw, ndax fali ayaami siba, ñeel na bisi ndaw yooyu, najmun, biddiw boo xam ne afala, suux na. Nee na sag ndaw bu doon biddiw ba ñu ne suux na, jàll na, kon loolu jëratul fàttaliku. Léeg-léeg nga gis ku ñàkk fayda rek def nu mel noonu, naan bàcc yi toll nangam nangam, di nettali yu ñàkk fayda. Mu ne yooyu bàyyi ko yow, bul def noonu. Da bàyyil ak dikra, fàttaliku, li ayaami siba, ñeel bisi ndaw ga. Fa li ayaami siba, ñeel na bisi ndaw ga, naj mun biddiw afala, boo xam ne suux na. Inna ahna ayshatin, daka gën gaa neexi ak dund, qadaytaha, goo xam ne paase nga ko, mooy dund nga ko, xamal ne zahabat, dem na, la zaatuha, ay bànneexam, te wal ismu, bàkkaar bi nag, xal la, wàcc na. Nee na la gën a neex ci sa dund, ndeysaan, romb nga ko nii, dem na. Bànneex yi mënatoo koo ñot di bam teewaat ci yow, dem na. Te bàkkaar ba moom mi ngi fi des. Lu ci neexutoon Yàlla rek, bàkkaaram mi ngi fi. Kon looloo mat a bàyyi xel. Wat rek bàyyil alxaadata, jong muy jigéen yi, laa taxfil, bul faale, bihaa, ci ñoom. Nee na jigéen ñi baleen, bu leen sax faale, bu leen sax faale. Soo ko defee day tumshi, kon nga mujj fi izzin, ci tedd nga, wa turfaa, te def na la yëkkati, watu jël, te def na la màggal. Walha, jëllaleel, an alati lahwi, wala si jumtukaayu poy yi, jumtukaayu poy yi nga xam ne atrabat, sigireel nañ, sigireel nañ mooy tax nañ laa kontaan, maanaam xeeti gitaar yeeg lépp lu ñuy yëngal wala ñu koy tëgg, muy génnee benn son boo xam ne day neex ci sa nopp, mën laa yëngal. Nee na baal yooyu. Kon mooy xeetu musique yépp amul njariñ, baleen. Wala jëlaleel an alati lahwin, wala si jumtukaayu poy yi nga xam ne atrabat, dañuy ségéreel nit, dañuy tax di kontaan, di ko bége. Wa an amridin, ak walis am tuyam, murtajil kafali, kuy aji yëngu ji fàllara. Amrad boobu mu wax muy tuyam nag mooy waxambaane wu góor. Day mel ne moom mi wax lii, xaj na ci seen jamono daa am ñoo xam ne dañ daan topp mbirum góor jigéen. Nga xam ne góor jigéen ba muy xew, ña ko daan dund dañ daan taamu lool xale bu góor bu toll ci digg waxambaaneem nii, jeune homme boo xam ne daal nekkagul mag lool waaye rëcc na ak ngone. Ku mel noonu ñoom daa bokkoon ci ñi leen doon gën a neex ci bu ñuy def mbirum góor jigéen. Moo tax man xale bu góor boobu nga xam ne saxagul sikkim, toll ci di màgg noonu rek, nga xam ne ña daan def mbirum góor jigéen, ku mel noonu dañ koy bëgg. Nee na ñooñu it baleen. Waaw, baleen mooy wa anil amri, akum tuyam, murtajil kafali, ko aji yëngu ji fàllare.
Daal tàmbali nag di melal mel ne xale bu góor bu mel noonu bu masaan génn bañ gis ko na muy mel ci ñoom ak nam leen di neexe. Naan inta baddaa ndéem feeñ na, inta baddaa ndéem feeñ na. Nee na bu feeñee rek tan kashifu day muuru shamsu duha jantub yoor yoor. Diggal loolu. Nee na xale bu góor bu rafet boo xam ne bu ne tëll génn, nee na jant bi day lëndëm, day leer ba muy leeru jant bi dootoo ko yëg. Inta baddaa bu feeñee rek tan kashifu muuru shamsu duha jantub yoor yoor bi, di wane nim leere. Naan wa isaama masha bu doxee nag yusri day xeeb bil ashali ci xeej ba. Xam nga ab xeej moom day jub kocc. Bu bëgg wax ne bu génnee bay dox nag da nga koy gis taxawaay bi day jub kocc ba mooy gën a jub ab xeej. Waaw, ba jubu xeej sax da nga koy xeeb, ndax da koy gën a jub. Di wane xale bu góor bu rafet lay doon boo xam ne day jub kocc ab taxawaay ak buy dox. Waaw, ca ñam neex. Waaw, way sama marche ndem dox na daal yusri day xeeb sax al bil achale ci bantu xeej. Ni muy jubee nee na xale bu góor bee koy gën a jub ab taxawaay. Zaada dolli ko na mooy ëpp na sanan ak leer bil badri ci weer in xis naahu ndem xiyaas nañ ko ci moom. Ne leer leeram gi moom boo ko xiyaasee ci weer sax danga naan moo ëpp doole weer ak leer. Zaada ëpp na in xis naahu ndem xiyaas nañ ko sanan ci leer bil badri ci weer wi. Aw adalnaahu wala ñu yamale kook bil xusni cib car, kon faatadala mooy gën a jub car ba. Te ne boo ko doon tollee ko car bu jub rek naan moo car bi lu gën a jub, da ngay wax ne moo ko gën a jub ab taxawaay. Waaw, loolu mooy aw adalnaahu wala ñuy tolleele kook bil xusni cib car, kon faatadil da nga naan moo gën a jub car ba. Ma tàmbali nag di la wax naan la yooyu moo amul solo, li tax ma la koy bàyyiloo daa amul solo. Ndax ki rafet ba nga koy yéem nee na boo xalaatee taaram boobu bu màggatee fa muy mujj ëllëg rek nga xam ne jërul sonn. Moo tax ma waftakir na nga xalaat fii muntaha husni alladi ca mujjantalug taarob ki nga xam ne anta yow taxawaahu yaa ngi koy sopp. Ba ca xalaatee rek tajit nga fekk ko amran muy mbir moo xam ne jalal. Amran jalal mooy mbir mu ñàkk solo. Jalal nag day firi itam safaan bi. Léeg-léeg nga ne amrun jalal jibli ci mbir mu am importance mu am solo, waaye man nga ne amrun jalal jibli ci mbir mu ñàkk solo. Waaye nee na xale bu góor boobu ngay gis mu di la neex nga naan da nga koo bëgg, nee na boo xalaatee mujjëm rek mu ñàkk solo. Ndax da ngay xam ne bu demee ba màggat du nuruti lu kenn xam. Moo tax ma ne waftaker xalaatal fii muntaha husni lazi ci daytalub taarub ki nga xam ne anta yow taxawaahu yaa ngi koy bëgg, kon tajit nga fekk ko amran muy mbir moo xam ne jalal mu ñàkk solo la. Wax jur na nga tóngu, mooy na nga sori alxamrata sàngara, in kunta ndéem bëgg ngaa doon fatan cam soo xam ne nit ku baax ngay doon. Ne boo bëggee nekk nit ku yeewu ku baax moytul sàngara. Daane kayfa yasxa, kayfa yasa, naka sax la nit ki di doxe fii junnoonin ci ndof. Man koo xam ne xaqala xellu na, ko xellu am xel naka lay doxe ci mbiru loo xam ne ak ndof la. Ndax sàngara ak ndof la rek, saa boo màndee rek dof, ba mànte gi dañ ko door a nekkaat nit. Waaw, sàngara moom ku la ko dàqa naan moom, saa ba ko nit ki naanee ba yëg-yëgam dem, moom tubaarkàlla dootu nur nit lu ne man mën na caa dóor boppam. Waaw, tuur ndox mën na ko fa, maanaam sàngara moom tuur ndox ak bopp bi metti moom faaw mu di la ko andil. Waaw, ñaare ku naan nii ñaare faaw mu tuur ndox ci tubayam. Waaw, bopp bi metti di yomb na la ko andil. Dante ko am na ay njariñ xañ na yu tax alxuraan naan ay njariñ a nga ca, waaye bàkkaar ba ëpp doole. Moo tax mu ne kayfa yasxa, naka lay doxe fii junnooni ci ndof man koo xam ne àqala xellu na. Wattaq yow ragalal allah yàlla, ndax kat fa taqwallahi ragal yàlla maa jaawarat du dëkkaaleeg xalbam ri in xolob ascam illa wasala lu dul mu jokk ci boroomam. Nee na ragalal sa boroom te xam ne ragal yàlla xol bu mu nekk rek boroomam jokk ak boroomam. Bépp xol boo xam ne ragal yàlla nga ca rek kooku dana jokk ak boroomam. Te nag laysa man yaqtau turuqan batalan innama man yattaqillaha al batal. Wax na dëgg de. Laysa man déet ki nga xam ne yaqtaxu day dog turuqan ay yoon batalan muy jàmbaar. Nee na kiy dog yoon yi di agressé nit ñi di nangu seen xaalis, kooku du jàmbaar. Waaye innama li wérti wóor mooy man ki nga xam ne yattaqillaha dafa ragal yàlla, kooku nee na albatalu mooy jàmbaar. Moo tax sëriñ bi nettali woon ñu bayiti.
Woykat ba ca naxju laysa sujaahu lasi yaxmi fawaarisuhu jooju ma waxoon. Daan ne ki song xare bi ànd ki nitam def ci njàmbarte gu rëy la muy nuru nuru jàmbaar, nee na kooku du jàmbaar. Waaye jàmbaar dëgg nee na mooy ki damm ay bëtam ak i tànkam ci lépp lu neexut Yàlla. Waaw, nee na kon jàmbaar dëgg mooy ki ragal Yàlla, waaye du ko yor dooleem rek di agressé ay nit. Mu ne saddiq, dëggalal asharaa yoon, mooy dëggalal sharia ci lim rëdd. Waaye wala tarkan, bul jàng, ila rajulin, jëm ci waajoo xam ne yarsudu, day fuglu, fi layli, ci guddi gi, suxal, biddiw bi ñuy wax suxal. Nee na yow bul topp ki nga xam ne bi mu duggee ci ilmu nujum jëriñoowu ko ci diineem, waaye daf koy jariñoo ci mbiru njabar. Bu guddee du tëdd, day xaar biddiw sàngam fenq. Bu toogee ba gis suxal di ca jàngat, di ca génne ay xam-xam, naan boo bàyyee ba biddiw sàngam bi génn nga def nangam ak nangam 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 dana am, di ci génne ay xam-xamam. Nee na yooyu bul ko topp, yow dëggalal sharia, toppa rek li sharia jàngale. Waaw, nga xam ne bu dee xeeti sabablu lu ci ne doo ci def lu dëppwut ak lislaam. Waaye ña nga xam ne dañuy topp ci ilmu nujum di ca génne ay xam-xam yoo xam ne daanaka rek kenn xamul lu mu doon, day mel ni ku la bëgg a wax kump xëy bu. Nee na yooyu yow bu ko def, dëgg la rek li sharia tëral, ñu xam ne xëy bu Yàllaa ko amee, mooy aalimul xaybi wa shahaada. Moo tax mu ne saddiq, dëggalal ashara yoon, waaye wala tarkan, bul jeng, ila rajulin, jëm ci waa joo xam ne yarsudu, day fuglu, fi layli, ci guddi gi, suxal, biddiwub suxal. Daan ne xaaratil afkaaru fi qudrati man qad xadaana subalana azza wa jal. Wax na dëgg, nee na afkaar yi gëlëm nañ ci mën a xam kàttanuk suñu boroom. Xaarat, gërëm na, al afkaaru, xalaat yi, fi qudrati man, ci kàttanuk Yàlla mi nga xam ne qad hadaana, gindi nañu, subalana, suñu yoon, Yàlla mooma, azza, tedd na, wa jàlla, te màgg na. Kutibal mawt ala al xalqi fa kam falla min jam'in wa afna min duwal. Nee na kutiba, bindeef na, almawtu, dee, alal xalq, ci mbindeef yi. Nee na dee moom Yàlla dogal na ko ci mbindeef yi ba pare. Amul kenn koo xam ne heure bi nga war a faatu bu jotee dana tegal minute baa mu rati minute. Waaw, ko sob dig jot rek nga dal di fiy jóge. Daal ne fakkam lu baree bare fal la damm na ko min jamhin, ci mbooloo. Nee na dee tas na mbooloo mu ne. Wa af naata, jeexal na, min duwaleen, ci ay nguur. Bari na nguur yoo xam ne dee raaf na leen. Ay na Namrud, Namrud mu ne anamu? Ana Kanxaan wa Kanxaan anamu? Wa man, ak ka nga xam ne malakal arda, moomoon na suuf ci noteel. Wa walla, te doon fal ku ko soob. Nee na ka nga xam ne wa walla doon na fal ku ko soob, wa azzala doon folli ku ko soob, anamu tey? Namrud ak Kanxaan yooyu dañoo yore woon ay nguur yu mag ci kaw suuf, mu ne la tey anañu? Ay na Namrud wa Kanxaanun wa man, ak ka nga xam ne malakal ard, moomoon na suuf. Kooku nag tudd fi benn tur ci kan la moomale suuf soosu ko notoon kaw suuf. Teewul nag am na ñaar ñu ñuy lim, defe naa naan ñoom xawoon nañoo not kaw suuf, waaye suuf moom daa yaatu. Kii wax ne not na suuf, lam xam la not rek, lam xam la not rek. Am na réew yoo xam ne tey boo fa demoon di tuddi Sénégal, duñ xam ne sax Sénégal lu am ci kaw suuf la. Te ndekk ñun ñi ngi am ci kaw suuf bari lool, te am na ñoo xam ne yëgul ne am nañ sax. Waaye rek mooy not goo xam ne mboolem li nga xam rek sag noteel egg na ci loolu la jiblu ci loolu xaj na. Daan ne ay na aadun, ana aad? Ay na Firawna, ana Firawna? Wa man, ak ka nga xam ne rafaa, yëkkati woon na, al ahraama, pyramide yi, muy mbaanaar yu mag yooyu nekk Égypte. Daan ne man képp koo xam ne yasmahu, dana dégg de, yaxal mu njort. May yasma yaxal masal la ci arab, ñoom xam nañ ko. Mooy sama wax ji ku ko déglu dangaa njort ne dëgg la. Waaw, mooy ku ko dégg rek maanaam yazunnu, dana njort ne wax ji ñu wax xaqan lu dëggu la. Bu ne may yasmax yaxal mooy lii ku ko dégg rek war ko mën a gëm. Ayna man saadu wa shaadu wa banu halakal kullu falam tuxnil xulal. Allahu akbar. Ayna man saadu wa shaadu wa banaw halakal kullu falam tuxnil xulal. Ayna man, ana ña nga xam ne saadoo sange woon nañ ay nit, doon ay boromi daraja yu mag yu ñu xam. Wa shaadu, te yëkkati woon ay bâtiment ki tabax yu rëy ci kaw suuf. Waaw, Moo tax ma ne wa banaw te ñu tabaxoon ay tabax yu mag. Halakal kull, halakal kull mooy ñoom ñëpp rek faatu nañ. Falam tuxni te jëriñul sax al xulla lu néew la. Yooyu yëpp nee na jëriñu leen dara. Ayna arbaabul xijaa ahlu nuha ayna ahlul ilmi wal xawmul awwal. Nee na ayna arbaabul xijaa, ana boroom xel yi, boroom xel yu rëy yi fi newoon. Ahlu nuha, ña nga xam ne boroomi xel lañ, anañu. Ayna ahlul ilmi, ana sax boroom xam-xam yi ñu njëkk yi, anañu. Wal xawmu ak nit ña nga xam ne al awwal ñooy nit ñu njëkk ñi, anañu. Gisatoo kenn. Ñooñu nag la leen fi jële rek moo la fiy jële. Waaw, maam yooyu nga xam ne amatuñ, dañ leen di dégg rek. Te ndeke maanaam ñu amoon lañ, dundoon fi lu yàgg, defoon fi jeexital yu rëy, te day amatuñ. Loolu moo lay jàngal ne maanaam yow it rek léegi nga randu nii dootoo am. Waaw, kon léegi rek nga randu dootoo am. Loolu bàyyi ko xel baax na lool. Ab diir ci ginnaaw ba gàtt rek amuñu woon. Jamono Cheikh Mouhamadul Fadal ak jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha rek amuñu woon. Te kenn xamutoon sax danañ am wala déet. Tey ñi ngi nii am di nuru nuru lu nit ne fi, waaye des na tuuti rek ndeysaan dootuñ am nii. Te bisu set nga gis ku génn ci am googu daal di faatu. Xam nga kii téléphone léegi ki ma koy laaj naan ko ndax denc ngeen ko ba pare, xam nga moom bokkatul. Ndax yowmal xiyaam ji ndaw mooy mamaatu kullu insaanin, képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam taxaw na. Ndax boobaa la des ci àdduna lu mu bari bari su yoon néew ci. Kon àdduna du béréb boo xam ne ndeysaan dañ fii sax. Des na tuuti ci kanam dong lii ngay enregistré nit da koy déglu nii, dégg ma koy wax te fekk amatuma nii, nga xam ne boo daan lii muy wax de ndeysaan dëgg la ndax def na ko nii. Doo xam nga li ma wax, nga xam ne day fekk faatu naa. Waaw, mu daal di déglu wax ji, daal di gis ne lii de moom doy na ci tegtal, ndax ba mu koy wax da doon dund di ko wax te tey mi ngi nii amatut. Waaw, moo tax kon góorgóorlu ci lu baax rek am solo. Waaw.